Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy faral di seetaan seen émission Kouthia Show, nga xam ne dafay am bés bu nekk samedi ak dimanche, mooy bés bi nga xam ne mooy suñu bésu noppaliko. Tey nag ci altine gi di 8 fan ci weeru août, di weer boo xam ne weeru août la. 5h30 mooy soog a jot, ñu nag yéen ba 18h30 ci waxtaani kër, ci yor yoru kër, ci Télé Futurs Médias. Am nañu mbégte ak contentement bu rëy ndax taalibe yaa ngi daanu leer, ñu ngay xam waxtu bi bu jotee taalibe yaa ngi yëngu fépp ci àdduna bi. Nee nañ daal wax dëgg yàlla seen oustaz Abou Bilal mooy ki nga xam ne moo leen ñor, mooy ki nga xam ne daal moo oyofal ci ñoom li nga xam ne moom la ñu bëgg a dund. Ka nga xam ne mu nekk ca xarala ga di Allah ji tonto mag feggoog ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey ba di Alaaji Daouda, Alaaji Babacar, Alaaji Muntaga, Alaaji Patrick ak ñëpp ñi nga xam ne ña nga foofu ca télé ba, ca matériel ba, ca régie ba. Ki nga xam ne moo yor maquillage bi ñu naan ko ajaratu Madeleine Diaw, ca yaru ba ak ca teggin ba ak ca kersa ba, di jigéen joo xam ne macha allah bu lay maquiller sax dalay sori naan la ndax la may def baax na, maa ngi jéggalu, di Madeleine Diaw ñu koy wooye Mado. Mbokk yi tey ci waxtaani koor, ci yor yoru koor, waxtaani koor ci yor yoru koor ak seen xarit Alaaji Abou Bilal. Ñu fàttali na ñu ngi àndoon ñi nga xam ne ci kanam tuuti dañ ubbi téléphone yi. Téléphone yi bu fekkee ne yéen a ñuy seetaan en direct la, bu dee Sénégal la am na, bu dee international am na, mu ngi noonu. Su ko defee ngeen wootee mën a gindeeku ci li nga xam ne moom mooy seen waxtaani koor. Ñuy wax nag ñuy dugg nañuy wax ne Alaaji Abou Bilal loo ci xam, waaye bu ñu wax mukk ne lu ci lislaam xam, ndax la ñuy def ak lislaam dafa sori lool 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 te bëggu ñoo tooñ. Ñu waxoon ne ñu nga yemoon ca fa nga xam ne mooy xare Badar. Alxatami professeur bu nga xam ne dafa mel ne gaynde ne Sidi Lamine, mu ne ko Ñas Kumba Abdallah, mu ne ko Alaaji Moustapha Gueye, mu ne ko Gueye Ñoore Basi, mu ne ko Alioune Sall, mu ne ko Sall Tarada, mu ne ko Oustaz Mor Thiam, ñoom ñëpp daal di taxaw ak Taïb Socé ak ki nga xam ne mooy Alaaji Abou Bilal. Alxatami daal di ñu jox ay ngànnaay nañu noonu yaa ngi nee di ñëw, ñi nga xam ne mooy yahud yi, ñi nga xam ne mooy ñi bañoon lànk ne ñoom duñu nangu benn yoon jullit di nangu seen kër, di nangu seen terrain, duñu nangu loolu. Te boobu sax jullit di loolu taxule noonu jóg, waaye ñoom dañu bëggoon rek xatal ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit yi. Ca la ñu jox nag ne kenn ku nekk ab sa jaasi ngi nii, bu fekkee ne mën ngeen xare ngeen dem xare. Waaye ca yoon ba nag la am ay tolof tolof. Alxatami ñu dem ba ci digg àll ba, ñuy dox lu toll ne Dakar ba Thiès, wala ñu dox lu toll ne Dakar ba Kaolack, mar naan sonn boole koog woor. Jékki-jékki alxatami nañu ndax xiif ngeen? Ñu ne ko waa, mun ne utal leen seen bopp pexe ba nu leen mën a añee te du ma leen ko jox, noo leen mën a naanee te du ma leen ko jox. Yéen ñii nga xam ne yéenay ut ci xam-xam fii ci àll bi nga xam ne mooy àllu alxayda, nan ngeen di def? Boobu Sidy Lamine Niass commencé ne moom day xaddi ñibbi. Moustapha Guèye ut xam-xam rek lii jaru ko, yàlla rek a xam. Ñoom Taïb Socé, Aliou Sall ci sikkim bu jekk ba, ñoom ñëpp découragé. Ma daal di fëgg sama dënn bi ne man Abou Bilal, man Abou Bilal, man Abou Bilal ñetti yoon. Ma ne ko yàlla suñu borom, yow yaa ne lépp loo sàkk doomu aadama nga ci gën a bëgg. Yow asamaan mar nañu te ñoo dimbale ñu naan, yow suuf, suuf si naam. Ma ne ko dara saxul sa kaw te suñu xel dafa nekk ci lekk loo xam ne buñ ko lekkee dinañ mën a naan, mën a galax ndiku, mën a continuer suñu yoon ndax dañuy jihaad yi. Fa may waxee loolu, jékki-jékki ay banaana commencé génn naan ma yaa Abu Bilal, ay pomme commencé génn naan ma yaa Abu Bilal, ay fraise, ay mango, ay sokola, ay sokola, ay tàngal meew, ay bonbon yëpp di génn di ma sargal naan ma yow da ñoo yéex a woo waaye xiif di la dal.
Fa ñu commencé lekk, jékki-jékki ma fëgg sama dënn, asamaan sa commencé xiin, muy commencé taw ay meew, di taw ay boisson, ay jus, ay jus de buy, ay jus de Dakar, ay jus yëpp yi façon di génn, ku nekk di ŋaang, ñii ŋaang mu saf sepp. Bu fekkee ne bu nga bëgg am na suukar, da ngay def nii mu saf suukar, boo ŋaangee ci kaw mu saf li nga bëgg. Kon Alaaji Abu Bilal génn fa yeneen kéemtaan ba keroog noonu alxatami nañu wax dëgg yàlla diplôme bi kenn yelloo ko ku dul Alaaji Abu Bilal. Ñu daal di nag fa feddali kóllëre taalibe yaa ngi daanu leer ci kanam tuuti dina ñëw ci taalibe yi nga xam ne dañu taxaw feddi ngir rek mën a taxawal ay cant wala bu ñu préparé li nga xam ne moom mooy laylatul xadre bi. Nee na ñu ñoom wax dëgg yàlla seen sëriñ Alaaji Abu Bilal fu mu mënti nekk dañu ko koy fekk mu nekk waxtaani koor ci yor yoru koor. Ñu daal di noyyi tuuti rek defaraat toogay ba mu jekk, xool question yi, ibbi ci téléphone bi, ñu may leen li nga xam ne xëy na ñi nga xam ne waxu koor gi intéressé wu leen yëpp. Am na ko ne ci ligne bi. Allo, allo, allo. Ah, dafa dem. Waaw, kon ngeen góorgóorlu rek ci ligne bi, bu fekkee ne dugg ngeen rek ngeen fexe di bàyyi seen tur ak seen sant. Kon tonton mag, bu ñu mënee am benn clip bu ndaw rek. Ah, ñëw na. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku Oustaz Abou Bilal.
Waaw, soxna si, yëkkatil kaddu gi bu baax.
Waaw.
Ma ne noo tudd?
Man Soxna Aydara laa tudd.
Soxna Aydara.
Waaw.
Soxna Aydara, foo dëkk?
Maa ngi dëkk fii ci dëkk bi daal, fii daal mënuma wax exactement fan la, di ko jéggalu rek.
Ah.
Waaw.
Ah, waa soxna Aydara.
Waaw.
Yow lan moo doon sa laaj?
Ah, man de dama yàgg di wax sa wax daal sama borom kër. Ku fi mu ne nii daal mu fiire ma ak yow.
Nga ne?
Ma ne man daal dama tàmm di wax sa wax sa oustaz, xam nga li ngay fireeg yooyu yëpp. Léegi ma di ko waxtaan ak daal fi mu ne nii ak sama ay moroom ba sama borom kër dégg ko. Fiire ma ci. Léegi fi mu ne nii maa ngi nii def ma wax
Soxna si.
Waaw.
Soxna si, bàyyil jooy yi la, sa borom kër da la may baat.
Daf maa may ndax daf maa fiire ak yow.
Waaw, massa, lu tax mu may la baat? Parce que da nga doon déglu Oustaz Abou Bilal.
Damay wax sa wax, sama ay xarit bëgg la, man ma bëgg la, ndax li ngay firi dafa baax, dafa yiw. Maa ngi nii nag fi mu ne nii fase na ma, maa ngi nii toog sama kër yaay, amatuma ku ma sëyal, maa ngi nii toog, jaaxle naa.
Daf la may baat ci digg koor gi.
Fase na ma de.
Mun nañu xam sa borom kër nu mu tudd?
Ah,
Wala dañ koy suturaal?
Waaw, bàyyi ma suturaal ko rek, leb ko.
Soxna Aydara.
Naan.
Comme que may na la baat.
Waaw.
Waaw, ku maye baat moomatul baat.
Waaw.
Yow mi ngi ko may.
Ah.
Delloo ma ko.
Yow.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Delloo ma ko.
Laay laay, delloo naa la ko.
Delloo ma ko. Foo dëkk soxna si?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ah.
Foo dëkk?
Xanaa ma jël la ci suuf rek wax ko ba xam.
Foo dëkk?
Te ma la jël ma ci suuf ma wax la ko bo.
Ma ne maa lay jël si suuf ba egg ci suuf laa wax, wala ma ne noo mel?
Ah, njool naa tubarfakalla, macha Allah. Xees naa picc.
Ak naan?
Ah, comme kafeeg meew daal.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Mbaa bu ma la jëlee di nga mën a toggal yu neex?
Yu baax.
Yu mel nan?
Yu saf rek te neex.
Lu mel nan?
Ñam dolli rek, mos dolli.
Mos dolli.
Waaw.
Est-ce que mën nga marinade?
Bu baax.
Bu ànd ak mayonnaise?
Bu baax.
Ak moutarde?
Boo sàgganee ma def ci oddo, xam nga oddo?
Lan mooy ak dog?
Eh, bu gudd boobu te xonq.
Ah, ak dog moom maanaam dañ lay dog la war a?
Oddo dafa baax ci koor.
Dafa baax ci koor.
Gudd na, xonq na te neex na.
Mbaa doo ma dog dogee rek, mbaa doo ma dog dogee.
Yow daal.
Waaw.
Defal ma li ma la wax rek, man daal boo ma takkee.
Waaw.
Façon teranga bu ne dinaa la ko defal, su boobaa moom dina xam ne ñàkk na jabar waaye yow am nga jabar.
Soxna si.
Waaw.
Déglu naa sa laaj bu baax a baax, waaye nga baal ma, damay delluwaat ci att bi.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, sa borom kër moo ne ci dëgg, ndax yow da ngay miir, yow gel buy miir nga, yow jigéen buy miir nga. Ma ne amuloo koor yow soxna Aydara, yaa ki la tudd, fi nga dëkk, ñi bokk ak yow sant ak koñ ba nga dëkk, fa nga woote, yéen ñëpp a bokk atte. Dama doon naqasaale.
Waaye sa borom kër mi la may baat parce que dafa xam ne yow am na loo xam ne da nga cey ëppal. Ab oustaz da nga koy jox cër. Man du ku ñëw rek ku ñu fase rek ma far. Déedéet, dama doon làmbatu. Waaye ku la xool xam ne yow wax dëgg yàlla jigéen nga boo xam ne da nga yee fitna ci kër, ku la dugal ci kër ñàkk nga. Yow soxna Aydara, dama lay wax nga delluwaat jubóog sa borom kër. Soo ko defulee wori nga yàgg sa borom kër ak ki la tudd fi nga dëkk, ña nga xam ña xàmme sa baat, ña ngay wooteel ka nga bokkal koñ. Waxtu bi nga xam ne ñi nga xam ne dañu tudd soxna yépp, ñoo xam soxna Njaay, soxna Fay, soxna Kan, soxna Faal, ñoom ñëpp waraloo nga leen. Ndax yow soxna Aydara, wax dëgg yàlla jigéen nga boo xam ne da ngay yee fitna, te jigéen nga boo xam ne wax dëgg yàlla sori naa la, ndax man du ma dugg ci loo xam ne affaire caaxaan la. Mu nekkoon li nga xam ne moom mooy xalaatu Abou Bilal ci waxtaani koor. Waxtaani koor ci yor yoru koor. Dañuy def rek lu dul may leen benn clip daal di ñëwaat ci ñi nga xam ne ñooy woote. Waaye très bien pour ki nga xam ne mooy soxna Aydara boobu nga xam ne nee na waxul fu mu dëkk, di jéem a seytaane, di jéem a rajim, di jéem a jaay neexal baat pour jéem a xëcc ci affaire caaxaan, te xamul ne oustaz Abou Bilal al-Xatami moo ko waxoon ne ko moytul ñi nga xam ne dañuy bëgg bëgg lu fekk bëgguñu lool, dañu la bëgg tiiñal. Dina xam ne man mii sama xol bi dama ko ubbi ci ñi nga xam ne amuñu benn yoon borom kër wala sax sëyuñu wala cappali bonbon yi nga xam ne mooy xale yu ndaw tout tànk yi am 17 ans jëm kaw. Clip ma ñëw.